Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci télévision Al Khayriya TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di am mbégte toog jàkkaarloog yéen pour fas yéene leen yëgal benn émission boo xam ne dañ koy def, mu nekk Majlisul Quran. Jotaay la boo xam ne dinañ ci fas yéene di dajal ay borom xam-xam, dajale leen ci ñi fas yéene di waxtaan ak ñoom si lépp loo xam ne dafa aju si Alquran, si xam-xam yi, si sababu nuzul yi, lépp loo xam ne xewoon na si jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono bi Alquran di wàcc, ñi méngale ko ak si suñu jamono, ñi mun a am dund boo xam ne dund bu ànd ak bànneex la, dund bu neex la, dund bu Yàlla gërëm, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko. Dinañ si ànd ak ay gan yoo xam ne seen xam-xam dafay màcc si wàllu woowu. Ñu koy def alxamis bu jot, incha Allah, fii si Al Khayriya TV.